Maa fi ñëw tey alors di feddali coloré suñu diggante ak ki nga xamante ne mooy suñu leader di le président Ousmane Sonko, chef du parti PASTEF les Patriotes. Li tax ñu ñëw fi tey nag, dañu wax avant le 8, le jour J, le 8 et après le 8, mu nekk lu am importance parce que li ñu def nii tey, dañu ñëw pour raxas, dañu ñëw pour set setal. Lii nag signe de patriotisme la, exécution à l'imitation. Dañu bëgg Sénégalais yëpp xool comme nii. Fii dërëmu kenn dexu ci, dërëmu Pastef ñëw ci. Incha Allah bu si kanamee léegi. Li tax ma ñëw, dafa am sama benn patriote bu mag boo xam ne dafa nar a indi ay xéwal ak ay ndox, fas yéene ko joxaat patriote yi nga xam ne ñëw nañ fii tey. Lii mooy wéy ndigal. Tey képp ku amul fierté rek, amul ku amul fierté am ay militants wala ay sympathisants yu mel ne waa Pastef les Patriotes. Li leen naqari nag dafa yomb, mooy lii: boo woote ñu ñëw, boo leen joxe leen ñu joxe, bu meeting ba passé ñu ñëw nettoyer fa nga def, defar ko, te sa dërëm du ca dem. Ku mu doon sa sago tey nga am lii nga xamante ne moom la Pastef les Patriotes am. Ñun nag dañ ciy sant Yàlla. Le chien aboie, la caravane passe. Ñun phase bi ñu toll nii, ñun dañuy liggéey, dañuy dem, te kenn mënuñoo tee dem. Ndax démb ku xool li nga xam ne moo fi nekk ci mobilisation, gis fi ci ay nit, te kenn ku nekk yow li nga indi sa don de soi moo la indi Ousmane Sonko. Kon dañ koy sant, dañ koy gërëm. Et puis ñu nekk ñu ci xëccewu parce que dama bëgg jege Sonko wala dama bëgg ñu nekk ñu ci logique boobu. Man Guèye Para, ku ma xamul dégg mu, je n'ai jamais serré la main à Ousmane Sonko, te pourtant fu ne laay dem ci àdduna bi, fu ne. Barki dem mooy Ndiaye, président Emmanuel Macron daf maa woo ba France, def ma invité d'honneur am, mën nekk fa avec le premier ministre ci cadre li may yëngu muy les tirailleurs sénégalais. Donc nekkuñu nit ñoo xamante ne dañuy xëccoo, assoiffé de pouvoir. Macky Sall, 14 ans laa def ak moom. Ba ma demee ba xam ne nekkul ci yoon bu baax, nekkul ci yoon, nekkul ci yoonu dëng, dama ko fa bàyyi, tourné ko le dos de 2019 à nos jours. Man maa ngi ci Pastef les Patriotes. Xëccoowu ma nag ay position wala déedéet. Ñun dafa am benn philosophie boo xam ne moom la ñu gëm, muy philosophie boo xam ne Pastef démb ku fi ñëw tey démb gis nga fi façon catégorie d'âge bu nekk, ay paa yu màgget, ay maire ñoo xam ne ba Ziguinchor fu ne ñu jóge fa. Mais loolu ku mu doyul dara, ku mu doyul, ku sa xel doyul ci loolu, xaw ma loo bëggati. Donc Yàlla moo def lii ci xolu Sénégalais yi, il faut que ñu accepte. Gis nga àdduna, ki gën a sonn ci àdduna mooy ki gis dina fang sans borom jël ko dugal ko ci biir xolu Sénégalais yi, nga ne lii mënta nekk. Boo tëddee da ngay sonn. Sonko, boo bëggee noppalu ko sa àdduna, da ngay jël Ousmane Sonko, nga xóoyal sa glace ba mu kii, def ko njarum sow, naan ko, tëdd jàpp sa njàmbur. Les jaloux nag dinañ sonn parce que tey chaque jour nit ñi ñii booy fii yëpp kenn nelawul. Ñun ñii démb ba 23h30, 1 heure du matin, maa ngi waxtaan ak patriotes yi, maa ngi waxtaan ak patriotes yi di xool ni ñu mobiliser. Am na booy yoo xam ne ñu ngi nii préparé jël seen i scooter ñëw pour saddali bale bi li nga xam ne mooy chaise yi. Ñu ngi ñëw. Sama benn grand bu ñu, sama benn copain bu ñu wax Mamadou Gueye, yëpp na otom ba mu fees ak ay lekk ki jus pour préparer ñëw fekk Pastef fi, patriotes yi fi nekk, mu jox leen ko. Toog kooku xamul sax Ousmane Sonko. Bërki démb Babacar Diassène bu Global Travel, ku ne gis nga li nga xam ne moom la fi def lu jëm ci ay xéwal, yëkkati lu mat plus de 2000 et quelques sandwich indi ko. Vendredi la commencé Babacar di joxe, joxe ko le samedi, te ba tey ji tamit amaana bu si kanamee dina ñëw indi ay xéwal ak ay sëram. Mu nekk koo xam ne patriotisme da koo donn, ndax papaam ba bi muy faatu nekk ci lalu sukuraat, jour élection législative la papaam gaañu. Mi ngi naan Sonko gi bàcc gaa yi de, paa bi de 20 heures, 19 heures la ko wax, 21 heures la paa bi gaañu ci sukuraat. Kon nga xam ne loolu muy bëgg sa xol. Kon xanaa kii kañ dafa doon patriotisme. Te mën naa la génneel des milliers de Babacar Diassène yoo xamante ne tey seen xol dara nekk ci lu dul bëgg Pastef les Patriotes.
Li ma bëgg a laaj mooy démb déclaration Ousmane Sonko, de façon globale d'abord, ban appréciation nga ci am?
Man appréciation bi ma ci am mooy dégg naa kilifa gu wax démb, parce que Sonko c'est pas un complexé. Sonko nekkul ci ay affaire comploté yooyu. Sonko buy wax day wax ak askan wi parce que xam na ne ñii ñoo ñu fal ñun. Sonko, ñun Pastef les Patriotes, li leen yóbbu au pouvoir du ay tappale, du ay complot. Dañoo taxaw wax ak askan wi, jaay ñu projet. Projet boobu ci synergie boobu la ñu nekk ba léegi. Mbirum ne fi nekkoon na lu ba alal ji ñu réew lépp dafa leer. Ñun kenn mënuñoo nax. Sonko maa ko mag fuuf, maa mag Jomaay. 35 ans laa def armée te musuma sàcc, musuma trian, ñàkk dong laa mës a liggéeyee. Ku may doy patriote, boo ñëwee si man da ngay gaare. Ñun xamuñu lu dul liggéey, suñu réew rek la ñu xam. Kon bu Sonko bu ñu ñëwee libéré, toog nekk dans nos coins, Te waruñu wax ci réew mi wax du dëgg. Dañoo bokk ci réew mi, dañ ci war a participer. Don de soi la woote, kon ku ne da nga ci war a dugal sa loxo. Comme ni ko Sonko laal na secteur yëpp.
Il a parlé des alliés en fait, wax na ci alliés yi. Li mu ci wax, noo ko gisee?
Wax na ci alliés yi, te man bu doon sama sago sax nga Benno Bokk Yaakaar, bokk naa ci ñi nga xam ne maa njëkk a taxaw fii di kii di Babacar Touré Kewoulo, ne leen dañoo war a tas Benno Bokk Yaakaar, ndax ku dem élection législative yóbbul sa bopp te àndoog benn allié, nga demal sa bopp, war ngaa mën a génn jël say responsabilité dem. Ndax c'est des alliés yoo xam ne yow allié boo xam ne ñi mu am ci militants yi mënuñu feeral feesal terrain basket, yooyu allié lañu. Allié yooyu xam ne li ñu am yëpp yow yaa leen ko jox. Bu ñu nekkoon ci benn kër sax laa wax ay militants am fees, ku ne xam nga ne parti politique Sénégal daa yomb, da ngay dugg rek dagg sa récépissé dem. Sonko li mu dund ci injustice fii ba ak fi mu ak ñun ñu dofuñu. Ñun li tax ñu topp ko du caaxaan, li tax ñu topp ko du ay caaxaan. Dañoo gis koo xam ne impôt et domaine la commencé di souffrir, di trembler, di trembler, la mu yoroon ñu dàq ko, ku toll na inspecteur des impôts. État jaral la wax dëgg ak dëggal ak jubal, tax yow nga jël sa responsabilité ni lii du fi amee. Man maa toog ak benn kilifa gu mag, mu ne ma: "Guèye Para, maa toog ak Ousmane Sonko impôt et domaine, yëkkati 5 millions teg ko ci taabal ji, parce que sama amoon dossier boo xam ne def na 4 ans mënu ma ci jot. Sonko liggéeyal ma ko en 10 jours." Ma di ko neexal rek pour xool Sonko da ko puusaat xaalis bi yëpp, ne ma laalu ma ko. Te kooku mag la boo xam ne mi ngi ci kilifa, amaana sax mi ngi may dégg. Ñu ne déeta waay, Sonko li mu jub, li mu daj ci injustice fii au Sénégal, amul benn leader politique boo xam ne mën ngeen ko def. Non, loolu mënta ñàkk, parce que lu sotti am borom. Ñi koy jéem a tàqale ak Jomaay dañuy wax waxi kasaw kasaw rek. Ñooñu dañuy caaxaan, parce que Sonko mënuñu ko tàggaleeg Jomaay, parce que moom moo créé Jomaay ci politique. Bu ñu waxantee dëgg, Sonko moo créé Jomaay ci man. Guèye Para, bu ma joxoon ñoon tey jii, je suis le président de tous les Sénégalais. Li may ñaaw ñaaw, kon tey maay wax man ne def leen nii, def leen naa. Booy bii bu ko Sonko joxoon ñoon suba dañ koy fal président. Man bi coow lu ñàngee ba ñàng, maa génn ne ginaar sax buñ ko jëloon ne moom la ñuy wotee, danañ am président wu poulet. Donc Sonko fi ñu tolloon ci nit ñi, ku mu ne yow la, yow moo fal président, moo fal député, moo fal maire, te élection yii di ñëw dana falaat ay maire. Loolu nag ku mu naqari da ngay xam ne c'est l'homme qui fait les grands chefs. Ñun nag li tax ñu topp Ousmane Sonko, alors nekkul ne ay dafa jàndal, dafa rafet wala dafa kii. Sonko ëpp fii diplôme, ëpp fi, gënu fi rafet. Xam lu tax ñu topp ko? Jub, jubal, jubanti. Damaa dem ba France, sol sama costume rafet, di jàkkaarloog président Emmanuel Macron, mu serré ma la main. Mais xam nga journaliste français yi dañu muus, dañu na fa la gis insigne jub, jubal, jubanti bi. Ma sol sama costume, alors mu laaj ma ko en français, ne ma: "Ça signifie quoi?" Bon, dafa ma bett, comme man xaw ma jub, jubal, jubanti, mënu ma ko décrire en français. Ma ne ko: "Justice, justice, justice", pendant trois fois et dans toutes ses formes. Tubaab yi reetaan. Tu as vu? Donc ñun li tax ñu fal Sonko, topp ko, wallaay azim, du benn slogan bu ci toog, jub bi dong lañ ko bëggee. Sonko dafa jub, Sonko day jubal, Sonko day jubbanti. Fi mu ne nii Sénégal dafa toll ci yoonu jubbanti, dafa nekk réew mu dëng, dëngaat, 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 mu yor nag dëng te feer nag boo ko bëggee jubbanti da nga koy tàngal ba mu tàng jër, teg ko ci enclume, di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg. Ñun foofu lañ toll. Ah, fëgg boobu nag, ku dëng doo bëgg, doo ci bëgg bokk. Ku Sonko ku dëng doo ko bëgg bëgg. C'est ça la réalité. Mais justice bi li mu ci wax, mais secteur boo dem di nga ci gis ñoo xam ne danañ la bëgg, di nga ci gis ñoo xam ne danañ la baax, di nga ci gis secteur boo xamante ne ah ñii seen affaire doo ko defar. Justice bi ay nit lañu, c'est des justiciables. Justice nit la, la ñuy am di ci appliquer pour voter ay loi ak ay règlement. Assemblée nationale la, ñun ñëpp ñoo bokk ci loi. Nul n'est au-dessus de la loi. Juge bu déconné dañ ko war a jàpp juge ko. Magistrat bu defee lu mu warul def dañ koy jàpp juge ko. Kon justice, Sonko moomu ko, Diomaye moomu ko, keneen moomu ko. La justice est rendue au nom du peuple, du loolu la ñu wax. Donc kon bu ñu jël affaire bi di ko jéem a ndaxas ndaxasee wala ñu koy jéem a alliés yi nga xam ne ne fa na ku mën na nga def affaire bi, amul ma laam-laamee, amul layam layame. Fii démb ku mën ke soxlawul sa autorisation, ñëwal rek nga woote samp dem Sénégal, dem Dakar baas, ñu ñëw nga ne le 19 damay woote, woote leen. Nañu woote, parking baa ngi nii, ku ko mën a feesal ñëwal, jàkk jaa ngi nii, ku ñëw ku mën noddal. Bu ñu noddee ba pare, bu ñu xëyee ngeen ñëw def ni ñu def, ñu ñëw nettoyer si, raxas ba mu set, lem ba mu nice, après delluwaat suñu kër, nekk nag don de soi. Ginnaaw suba bu Sonko waxoon fii ne ñëw leen, ngeen ñëw, kenn ku ne entrée 5000 francs la, wallaay danañ ko majjaan jaayante ko ñëw fay ko 5000 francs. Kenn léegi nag diabolisation bu nekk mi ngi am, style politique bu nekk mi ngi am. Man ki ma gëm ci parti bi mooy Waly Diouf Bodiang. Dama koy rendre hommage encore une fois, ndax bu mu méttee ñun moom rek la ñu gis, bu mu ñàngee moom rek la ñu gis.
Waly Diouf Bodiang dafa am ci parti bi ñoo xamante ne c'est des gens yoo xam ne man ñoom laay déglu. Man ginnaaw Sonko fi may waxee ne nii ci parti bi, parce que Diomaye moom bokkatul ci parti bi. Diomaye, bon, bokk na ci parti bi dootoo, mais c'est un président de la République. Bu ma nee bokkul ci parti bi, instance du parti bi génn na ci. Il est membre simple, mais bokkatul ci comité bi nga xam ne ñooy dogal ak di dindi. Mais tey Waly Diouf Bodiang, man mooy sama guide, mooy sama leader ci nga xam ne moo di Pastef les Patriotes, parce que moom laa gis ne alors lu ñu soxla ci parti bi mi ngi koy évoluer di koy may. Ñaan jeunes ñi nag nañu ànd ak seen détermination, nañu ànd ak seen gëm, nañu bouchonné seen nopp, parce que ñun kenn mënuñu détourner. Di ngeen dégg façon nit bu nekk. Sonko, luñ ko waxul, luñ ko waxul wax, luñ ko amul, luñ ko waxul loo xamante ne amul, amul luñ ko deful loo xam ne defaduñ ko. Fi mu ne nii dafa war a ginnaaw rek bàyyi leen te ñu liggéey. Léegi nag focus lañ toll, dañu toll ci focus, dañu toll ci doxal, dañu toll ci liggéey, dañu toll ci du jubal, dañu toll ci doxal pour le Sénégal. Et puis nag ma wax leen benn particularité bu ci nekk: Sonko du style Sénégal rek, ndax l'image de Sonko, bu ñu demee ba en France mu am benn parti bu am problème, ñuy jël exemple de Ousmane Sonko, day naan am au Sénégal am na leader boo xam ne bés bi ñu ko dindee dañoo dafa dem jël benn élément ci moom fal ko. Nañu def exemple kon xañ Sonko du Sénégal, Sonko est devenu international. Donc l'histoire bi nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy jéem a ba diaboliser ñii, daw nañu, sàcc yu mag yi daw nañu, ñenn ñi ñi ngi buruxlu, ñenn ñi ñu ngi rëcc rëcculu, ñenn ñi. Mais fii ku fi sàcc di nga ñëw. Lan moo tax ku mën ñëwal? Li mu wax ci Macky Sall dëgg la. Man Macky, c'était mon ami, dama koy conjuguer au passé, mais bu dee li muy wax dëgg la ci moom, daa war a ñibbisi au Sénégal, ñëw opposé wu na ay doomam ñëw. Bi mu jàppee Abdoulaye Wade, doomu Abdoulaye Wade, dafa woo Karim, Karim Wade ñëw. Ku def ñu wax comme justice baa ngi fi, ñëpp la fi nekk, lu ko teree ñibbisi?
Macky daal na ñëw.
Macky na ñëw, ndax c'est le maître du jeu, ndax ginnaaw bukki mbaar lu ñuy laaj njàng moom la ñu war a laaj, moom la ñu war a xool, moom la ñu war a càmbar. Ñii nga xam ne dañoo dem jàngi ba Canada, seen diplôme xaw ma kan lañ koy ma tëlépp. Moo Mame Mbaye Niang mi nekkoon fii rëy laa meñ, anamu? Daw na. Ana ñeneen ñi? Ana ñu? Daw nañu. Ku ñeme da ngay taxaw. Pastef les Patriotes bi leen gars yi ërtale, dañu dëggal seen bopp taxaw. Mu nekk une partie boo xam ne 2000 et quelques personnes la ñu jël, encadré leen, tëj leen ñoom ñëpp, ba ci man mi di wax ak yow. Ñu jël suñu leader yëpp tëj, ba El Malick Ndiaye ñu takk leen ay bracelet. Tey jii ñoo ëlbatiku di doxal. Gis nga ñooñu, adduna du neex a neex a neex ba ñu bëgg Pastef les Patriotes. Moo tax xale yi nañu ànd ak détermination, nañu ànd ak li nga xam ne moo di seen abnégation, nañu ànd ak seen valeur, nañu jàpp seen parti. Te it li Sonko wax dëgg la: directeurs yi nañu cotiser. Parti li koy doxal mooy cotisation. Boo ñu wootee nga ñëw, waaye yow fal nañ la directeur rek nga tëj sa portable, faale woo kenn, faale woo militant yi. Ku dee doo ñëw, ku ngénte doo ñëw, fu ñu amee jàng doo ñëw. Militant patriote bu am problème bu la wooyee yaa ngi koy daw. Ku fëgg sa bureau sax defe ne xaalis nga ñëw di ko laaj. Loolu moo amul fii. Lu fi nit am, Pastef patriote moo la ko jox ci ndigalu Ousmane Sonko, ci ndigalu Ousmane Sonko mu sell mi ci nga ko amee. Donc directeur yooyu nañu wàccee seen bopp. Te li may wax dama ko xam. Ngandul beeg yooyu yëpp jaru ko. Bu ñu nee cotiser, nañu cotiser, ndax la ñu yor seen salaire. Wax Sonko nag dafa leer. Waxuñu cotisation boo xam da ngay tibb ci keesu budget bañ la jox sa salaire 4 millions, 3 millions. Directeur bu koy am par weer, bu fekkee ne Pastef les Patriotes soxla nañu, war nga mën a làmb sa poche, yëkkati benn 500 000 joxe ko. Ñun ñii léegi ñu ñëw ki may wax lii ni ndox mi ak loolu, mais bokkul directeur, kenn falu ko dara. Ñun fii ñi doxal affaire bi yëpp du ñu directeur, du ñu ministre, du ñu dara, te ay millions la ñu dépensé dugal ko fii pour patriotes yi.
Merci beaucoup.
Waaw, man daal maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen xamal ni yéen presse bi kenn mënu leen fay. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla suuturaal leen, yal na Yàlla jàmmal leen. Ñun patriote lañu, buñ ñu wooyee dinañ ñëw, buñ ñu wooyee dinañ ñëw. Jàpp leen te jàpp. Ñun Sonko la ñu gëm. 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 Ku mu neex ñun, ku mu neex, ku mu neexul, ku sa xol di bon, ku bëgg añ, ku bëgg réew mi dem, ku bëggul réew mi dem, foofu dong lañ koy
Di xuus muy gën di avancé bu baax a baax. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom jàppale sa morom, ku ci nekk yëg sa morom, ku ci nekk jox sa morom considération. Loolu mooy Pastef. Mu doon parti boo xamante ni c'est un exemple pour képp kuy politique au niveau international même, nekkatul biir réew mi kese, parce que boo xoolee lii sànq ba léegi damay gis bu kenn di wax wala bu kenn di kii, ku ci nekk da nga ciy am yëg-yëg, am ci satisfaction bu am solo. Patriote yaa ñu ngi gën di ñëw, ñu ngi gën di ñëw fi la nga xamante ni moo di ci esplanade stade.
Ñëwal, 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 grand, s'il te plaît.
Non, moom lii la quoi.
Ah, léegi nag, ah, naka?
Ça va, maa ngi sant Yàlla.
Seen teewaay fi li nga xam.
Ah, ñun suñu teewaay mooy ñëw wuy si le président Pastef, mooy Ousmane Sonko. Ñun ñu ngi jógee depuis Podor. Démb fii lañ nekkoon, ñoo indi woon mobilisation bi. Ñun ñoo fi desoon pour jàppale leen ñu quitter les lieux. Quitté nañ fi démb à partir de 22 heures. Am nañu les informations ko yegg si nañ si jàmm, c'était le nécessaire. Ñu yeewu anti ñëwaat représenter le département de Podor ci set setal bi.